Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar, di ko tekki loxol sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabbaan, di wax ne yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te yàlla na ko yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na téere bu tudd Minhaju Saalihin lay laajte, al marjiul ala Ali al Xuseyni as Sistani. Bu fekkee boobu lay wax day, ab téere la boo xam ne ki ko taalif ci ilimaani chia yi la bokk, ci seen njiit yi, di ci tontu ay laaj ci fiqhu chia yi la bokk nag, du ahlu sunna wal jamaa, waaye téereb chia la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na al wirdul maxuuz, koo xam ne dañ ko cay jox nee na benn nusxa, mu gis ci nusxa bu wuuteeg boobu, ndax sañ naa jëfandikoo loola wala day yam ci rek bi nga ko jox? Waaw, xam nga ay seex la am, muy kaamil, muy xafiif ak akmal, wala kaamil ak xaatim. Yooyu nag mooy wérdo yi moom. Koo xam ne nag dañ laa tànnal benn ci yooyu, ki la ko jox tànnal la ci benn, man ngaa yam rek ci biñ la tànnal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fa ñu nekk ci Europe daa am ay bon yu ñu leen di jox pour ñu di ci añ, muy tolloog 5 euro. Nee na am ñoo xam ne dañ koy dajale su bare, nee ñu dem wuti ci leneen. Muy laaj ba xam ne xam loolu dagan na. Waaw, bu fekkee ni ñi la ko jox dañ la ko may ngir nga faj say soxla, fekkoon na ne la añ dong dong la man, xëy na dañ ko defee noo xam ne boo ci bëggoon leneen du sotti, waaye ginnaaw mën nañ la ko jox ko yóbbu, te boo ko joxee feneen ñu nangu ko, loolu li muy tekki mooy dañ la ko dimbalee. Kon nag bu fekkee añ nga ci soxla nga añ ci, boo ci soxlaa leneen mën nga ca def leneen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne day liggéeyee ñaw, ndax bu ajjuma buñ noddee mën naa wéy ci liggéeyam? Waaw, bu fekkee ne amul ku muy jëflanteel ku ajjuma war, xam ne ay jigéen ñi moom rek lay ñawal, suba sañ na wéy ci liggéeyam, ndax ki ñuy teree liggéey ci waxtu woowu mooy koo xam ne ajjuma war na ko, wala boog ajjuma waru ko waaye ak liggéeyam mën naa gàllankoor ko ajjuma war. Mel ni jaay ak jënd, nit ki mën naa doon jigéen wala mu nekk koo xam ne ajjuma waru ko, waaye bu dee jaay nag nit mën na faa jënd si koo xam ne ajjuma da ko war te waxtu woowu sañ te jënd. Waaye bu dee nag moom ñi muy jëflanteel ñëpp ñu ajjuma warul lañ, suba sañ naa liggéey ci waxtu woowu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne téere bi ñoo Ad'iyatu Sanad lay laaj ba xam nga ko taalif. Ad'iyatu Sanad dafa mel ne téere la buñ dajale rek ay ñaan yuy am ci at mi. Ay ñaan am na ci yoo xam ne ci sëriñ bu mag bi lañ ko jële radiyallahu anhu, am na ci yoo xam ne feneen la jógee. Kon dafa mel ne daal ki ko taalif xawma kum doon nag, waaye dañ caa dajale daal ay ñaan yuñ digle ci bis yi ci at mi. Am na ci yoo xam nag ñu ngi ci téere sëriñ bi moom, yoo xam ne ca lañ ko tibbee, sëriñ bi di ca leeral yenn xeeti ndigal yi ak xeeti ñaan yi. Am na ci yoo xam nag feneen lañ ko jël daa mel ne. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kañ la nit ki di yeex a julli ba am bàkkaar? Mooy su julliwul ci muxtaar ci lu dul ngànt. Maanaam waxtu daruri yi waxtu ngànt la, ku ci julli te amoo ngànt julli nga ci waxtu waaye am nga bàkkaar. Muxtaar nag foofu julli rek baax na moom, ci njëlbéen bi ak digg beeg mujj bi. Ku mu neex nga dem ba ca mujj muxtaar ba nga julli, donte nag julli ci bopp waxtu moo gën, ndax ngëneelul bopp waxtu yi. Koo xam ne mënoon ngaa julli ci njëlbéen waxtu nga yeexe ko ba ci mujj ba, julli nga ci waxtu amu benn bàkkaar, waaye nag ngëneelul njëlbéen waxtu raw na. Dañu wax ne jaamu yàlla, topp jaamu yàlla yi bokk na ci gën nga julli ci njëlbéen waxtu. Waaye ku mu neex nag muxtaar bi yaatu na, sëñ ngaa nekk ba ci mujj nga door julli, waaye bu leeree ne ci muxtaar nga julli rek, lu mujj mujj waaye ci nga julli amoo benn bàkkaar, ngëneelul njëlbéen waxtu rek moo la raw. Waaye bu fekkee ne nga bàyyi muxtaar mu jeex nga door a julli ci amuloo ngànt, maanaam ci sobe rek wala tayal la, su boobaa nag julli nga ci waxtu waaye amoo bàkkaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne mbubam dafa takkoon sobe mu fóot ko, waaye nag ay jeexit des ca mu julliwaale ko, kooku luy àtteem? Bu dee jeexit yoo xam ne dafa jafe dindi dañ koy jéggale. Dañuy wax ne aw melo ak xet gu jafee dindi dañ koy jéggale ci sobe. Li ñu jéggale daal mooy caf ka, fii ak mbumaa ngi saf sobe dañ ko war a fóot, waaye boo fóotee ba sonn caf xet gi dañut wala mu am melo nga xam ne gàkkal mbuum yi gàkk gàkk ba jafee dindi, su boobaa mën nga ko julliwaale. Waaye biñ ko fóotee moom jëmmi sobe si des kon jeexit jooju bu jafee dindi dañ koy jéggale. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj yonent yàlla Isa alayhi salaam lan mooy mbiram. Loolu li ci alxuraan wax mooy ñoom yahud yi ñooy wax ne dañ koo rey, Am ci nasaraan yi ñu ko gëm, waaye Alxuraan nee na reyuñ ko, solo buñ ko, waaye daa am kuñ jox aw melokaanam. Wax nañ ne néeg bañ tëju woon, bu yow dikkee fekk leen bëgg faa rey, laaj daa wax ne kan ci yéen moo jël sama melo ñu rey ko ci sama place, waaye bu ëllëgee maag moom ñoo bokk dëkk aljanna. Benn xale bu góor bu nangu moom Yàlla yéegee ko mu daal di dem yéeg ci asamaan fa soob Yàlla. Kookee nag lañu rey, jàpp ne woon, jàpp ne Isaa la. Alxuraan loolu la saxal. Waaw, wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu, waxee ne bal rafaahu Allah, Yàlla ko yëkkati. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne day roy ci koo xam ne nee na daa mooy xibla bi, te mu leer gëstu na ba xam ne fa mu jublu di xibla, ndax day sañ a ànd ak moom wala daa war a bàyyi moom julli ba mu door a julli? Xam ne barab sanga mooy xibla de, bu fekkee moom Yàlla da ko jox xam-xamu xam xibla ba àgg ci nekk mujtahid, moom warut roy keneen, daa war a def ijtihaadam fokk fa ko xam-xamam jox ne ko fii mooy xibla, foofu la war a jublu. Beneen mujtahid it bu amee gëstoom ba saxal ne fii mooy xibla it, foofu la war a jublu. Bu fekkee nag jàkka la moom, ñun ay boromi xam-xam def ko bañ xam ne fii mooy xibla, jëmale ko fa, ku ñëw foofa nga war a jublu. Lu dul ne dañoo dem ba xam ne dañoo juum, boobaa jàkka jee fa mu jublu du xibla, dañ ko war a jubbanti, dañ ko war a jubbanti. Su fekkee nag ñaari nit ñoo xam dañoo ne foo xam ne du jàkka, ñoom ñëpp nekk ay mujtahidun, kenn ku ne ijtihaadam am lu mu ko jox, la ko ijtihaadam jox ci la war a sukkandiku, war tura leneen. Waaye nag loolu xam-xam bu xóot la boo xam ne du ay natt lekki yii rek, waaye daa war a doon xam-xam bu nit ki jàng ba sori ca, géeju ca. Boobaa nag moom su ci dafay gëstu moom jox ko ne ko fii mooy xibla, moom waru ko fa bàyyi jublu feneen. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ci wirdu maaxuus al kaamil da cay gis aw wuute, nusxa bi mu yor nga xam ne laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ak benn nusxa boo xam ne moom daa cee yokk yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu bi yadihi al xayr. Waaw, yooyu de dafa mel ne ñaari yëpp yu jóge ci sëriñ bi la. Ku ci nekk rek nusxa bu mu ci yor mën na ko jëfandikoo. Mel na ne ñaar yëpp am na ci cosaan yoo xam ne ci sëriñ bi la jógee radiyallahu anhu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj àtteb lislaam ci sëy yi ñuy fas ngir ami kayit. Saa buñ ko fasee, ponki fas yiñ xam daje ca, sëy am na, buñ ci jubloo kayit ak buñ ko ci jubloo. Diggante boobu bu fekkee ay jullit la ñu ñaan ñëpp, bu ci kenn faatoo morom ja da koy, bu dee dañuy da koy donn ndax soxnaam lañ jàpp, dee soxnaam, bu dee kee di borom këram, bu dee ko ji góor gaa faatu jigéen ñi day muuru bu dee jullit. Fii ak nag waxuñ loola moom sëy amagut. Fekkee nag ba dañ war a wax ngir sëy bi taxaw, wax nañ ko moom, ñu jublu ci wuti kayit wala ñu jublu ci leen ñoom, ndax moom jidduhu jiddun wa hasluhu jidd, bokk na ci ñett yi islam waxoon ne kaf jëmu ci. Kon wax ne ay kayit tax du ci jëm. Saa buñ ko fasee ci niñ ko war a fasee, dañuy jàpp ne jabarama ci sharia jabaram lay doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku amee loon nit bor, kooka faatu, bu koy jox ay ndonoom nee na ndax sañ na koy jox kenn, ak ndax ko koy leeral, ak bu ko joxee kenn ndax kooko sañ na ko lekk moom kenn? Su boobaa buy fay bor bi da leen koy xamal ne ko seen wayjur laa ko ameel. Su dee wayjur ay wayjuram la, wayjuram seen wayjur la. Boobaa it ñoom nañ xam ne lu ñuy miraas la, lu desoon ci alal jam bàyyi woon ñu war ko miraas ci la bokk. Dañ ko war a miraas, ña ko doon donn ñoo koy donn waat, waaye kenn na ci ñoom du ko sañ a lekk moom dong, lu dul ne ñam ko seqal dañ ko ko bàyyee. Moom it da ko war a leeral xam ne kañuy donn ñoom moom la ko amee loon. Kon ca lañ doon donn ca la bokk, lañ waroon donn bu teewoon ca la bokk, day door a teew nag. Kon ñoom ñu xam ne noonu la demee, ñu séddoo ko ci nañ ko war a séddoo. Ba amee sax ku ca faatu dañu war a génn wàllam, moom itam ay donnam jël ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj sëy boo xam ne bañ koy fas cen ga nee na jàppandi wutoon, ginnaaw ba it góor ga jaxasoo naag soxna sa ci waxu ko ne cen gi nangam lay doon, muy laaj loolu lañu atteem. Ci madhabu al imam Malik, tudd cen du charte ci wérug fas pasub sëy, waaye nag charte la ci wérug du xul. Maanaam balaa waajee saña jaxasoog soxnaam da koy tuddal cen ne ko nangam laa lay jox cen, soxna sa nongu, ñu xam ne loolu la, bu teewut it nekk bor. Waaye nag mën nañoo fas te duñ wax cen moom, waaye balaa sañ a wéet ak moom faaw mu tudd cen. Kon du dagan mukk muy wéet ak moom te tuddul cen, faaw dana tudd cen ba nga xam ne cen gi nangam la, soxna si nongu, Mu xam ne ameel na ko ko, su boobaa nag sañ naa wéet ak moom saa yu ko mënee joxe joxe ko. Bu joxewut, bu faatoo bala ñu ko miras danañ ko génne ci bor ya, dañuy jàpp ne ci bor yi la bokk, fay ko ko door a miras. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa yor ay xari laadum yu man nisaab, muy génne asaka, ndax dana sañ a jënd meneen xar mu ordinaire ngir génnee ko asaka? Waaw, ki am 40 xar day war naa génne menn xar mu am menn at. Bu fekkee ne moom xar yim yor mu toll ci menn at amu ci, daa war a wuti xar meneen mu ko mat. Liñ ko sant daal mooy xar mu mat at te manqué wul dara. Amaa mu doon laadum mu doon leneen santuñ ko ko. Li gën nag ci ab jullit moom buy génne Yàlla li mu am ci lu baax mu génne ci, waaye nag du lu ko war. Su demoon wuti meneen xar mu mat at moo xam ne liñ santaane mën na ko rek, bu ko génnee mu baax incha allahu taala. Ndax liñ ko sant mooy mu génne xar mu mat at bu amee nisaab. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax li ñuy rend ci feeti 31 décembre yu mel noonu day ndax day dugg ci wama uhilla bihi li xayrillah. Xam nga wama uhilla bihi li xayrillah mooy lu ñu rend ngir ay xiram. Ñi nga xam ne ay tuur lañuy reyal, tuural leen deret yoo xam ne day mel ne ñoom lañ bëgg a gërëm loo, ñu sant leen tuur deret, ñu tuur deret. Loolu mooy li nga xam dañuy tere ku ko lekk, loolu medd la. Amaa nag rendi loo xam ne rendi nga ko lislaam santaane ngir bëgg koo lekk ci bisub ayit, bis booy feetu, loolu bokku ci. Amaa nag feetu ci feeti yéefar yi moom daganut it nag, maanaam ànd ak ñoom di feetu ci seen bis yooyu. Bu ñu la tibbaloon aw ñam sañ ko lekk, waaye nag yow di dundal bis bi, di ci bég, mel ne da nga leen koy màggal le, loolu moom daganut ci ab jullit, ndax saxal ay neen la te loolu daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne jigéen juy def waxtaanu diine ndax dañ koy tere ngir wax ne jigéen kàddoom awra la. Jigéen kàddoom awra la mooy di ko bu ko dee neexal, loo xam day jàng di ko neexal, neexal goo xam ne mën naa jeqi bànneexu ab jàmbur, loolu la ñuy tere. Waaye bu dee wax yoo xam ne nii wax ju tegu ci yoon rek la, joo xam ne amul lenn luñ ci def luy tegtale ak neexal luy xëcc nit, boobu dara nekku ci. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yu jigéen lañ daan ñëw di wax ak moom, mu leen di tontu, di ko laaj mu leen di tontu. Kon du nekk jëmmi yëkkati kàddu mooy awra, waaye di ko neexal la ñuy tere. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa gaañu ci loxo ba nga xam ne bu ko bàndee yi teewu dee nàcc, ndax mën naa julliwaale nàcc boobu? Waaw, sépp sobe soo xam ne nit ki mënu koo dindi dañ koy jégal. Kon bu fekkee ne day lu mu mënta tàggool dañ ko koy jégal, waaye nag boobaa mën na koo julli waaye nag du jiite kum dalut. Bu fekkoon ilimaan la te ñeneen ñi loolu dalu leen, du leen jiite, waaye julleem dana wér moom incha allah. Bu jullee moom dong, bu toppee ci ginnaaw ilimaan julli ko dana wér. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ku kafaara war sañ naa bañ a woor xanaa lele, ak nee na ndax lele gi it mën na koo dajale dem ci daara joo xam ne wóor na ko ne mën na 60 nit rek mu jox leen ko fa. Waaw, kafaara bu dee kafaaray koor moom dañuy tànn loo aji kafaara ji, bu ko neexee lele, bu ko neexee woor, moom mooy tànn li ñu ci bëgg a def. Bu tànnee lele nag 60 miskin lay wut, lim boobu nañ ko soxla, faaw mat 60, kenn ku ne it ab mudd lañ bëgg mu jox ko ko. Loolu nañ ko santaane, mooy lim bi dañ ko jublu, mudd yi ak lim bi dañ ko day lu ñu jublu. Kon sañ te wut ab saako rek noonu di ko joxe, faaw daa war a wax 60 nit, kenn ku ne nekk miskin mu jël mudd jox la. Dee su ko joxe xiima it nag ñam wi lañuy joxe. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit bu bëggee ajali way juróom, ndax góor mën naa ajali jigéen wala jigéen ajali góor? Waaw, aj dee ci mazhabu Malik dañuy wax ne bu ko nit defalee nit it tuyaaba yi lam ca saraxe ak lam ko ñaanal lay am. Waaye ñoom dañuy wax ne dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne nanguwul wuutal. Bu baax nag buñ ko def nag ku ne mën na ko defal moom, bu góor mën na ko defal jigéen, jigéen mën na ko defal góor. Ndax bu demee di ñaan Yàlla di ko ñaanal ak saraxe yéene ko yor ba loolu lépp dana ci jot. Waaye nag na fekk muy koo xam ne aj na ba noppi, ku ajagul moom mënta ajal keneen. Wallahu taala.